Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di baax, di leen ziar, da leen di jàmm seen chaîne bi Daraman Mobile. Tey benn astuce bu am solo lañ bëgg indi nag, ñu topp du début à la fin pour nga comprendre. Notification léeg-léeg yu mel nii daf lay sonal ba nga xam ni doo comprendre, mel ni ay appel yoo xam ni daf lay sonal di la woo rek. Waaye tey yomb naa dindi. Boo ko bëggee dindi yomb na, danga may topp rek. Bu ko defee incha Allah nga def ndànk-ndànk, di nga xam naka lañ koy bloqué. Da ngay bàcc baat notification bi, nga xool site bi la koy envoyé, nga seetlu ko bu baax, xool site bi. Bii mi ngi nekk play point di, mën nga jàpp play point ji rek. Bu ko defee bu àggee foofu noonu di nga am nooy def nu gën a gaaw pour mu gën a gaaw a génn. Kon mën naa jàpp play point ji parce que doo mën a jàpp yëpp. Bu ko defee nga ñëw, ñu dem Google Chrome. Boo dikkee Google Chrome, nga ñëw ci 3 points yi. Bu duggee 3 points yi, mu génneel la lii. Nga xool ba gis paramètre. Ba gisee paramètre, nga dugg ci, ñëw ci paramètre de site. Paramètre de site, waaw, mi ngi nii. Nga ñëw ci ba tous les sites. Tous les sites ngay def. Boo cliquer ci kawam nag, mu génneel la site yépp, si site yi nga xam ni mas nga cee dugg ak yi lay envoyé ay notification. Maanaam bépp bu la ci sonal daal da nga koy gis fii. Gis nga, mi ngi nii, dafa bëri trop nag. Site yaa ngi nii. Léegi comme jàppoon nga ci play, mën nga def recherche bi, nga def play rek. Boo defee play dina la ko génneel, play point. Voilà, mu nga ne le play point. Voilà, léegi boo cliquer ci kaw site boobu, boo cliquer lii la lay génneel. Bu ko defee nga ñëw ci effacer et réinitialiser. Boo cliquer mu génneel la tableau bi, ngay def effacer et réinitialiser, confirmer, mu jeex. Cliquer ci beneen bi, boo cliquer ci kawam moom it, effacer et réinitialiser, nga cliquer ci kawam, voilà, mu jeex. Nga xam ni affaire bu am solo la quoi. Boo ko defee nii rek di nga éliminer yëpp incha Allah. Kon loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.